Alaaji Fallu Mbàkke mi ma yaakaar, li may wut ci àdduna, Yàlla ma ci Yàlla may dara. Jomb naa man di dugg biir Touba di sol ay dàll. Man su may génn sama kër, samay kawas laay sol, sol samay carax. Bu may dugg biir Touba, bu ma leeree ne maa ngi dugg Touba, dàll yi tàqalikoo naag man, ci biir oto bi lay yem.
Lu tax ngay simmi daal?
Parce que damay tarbuyu si, damay ñaan si, damay wut si. Dama bëgg li may wut Yàlla nangul ma ko. Sëriñ Touba mi may ziyaar si nangul ma ko.
Dëgg la.
Du dëgg. Man su ma ñëwee Touba, du ma maquillage.
Mais nag loolu ci dara.
Waaw, man j'ai pas, waxuma dara la ci kenn de, mais man j'ai pas l'habitude de le faire. Aw ma habitude bi quoi. Comprendre nga? Man ni may màggalee, man damay simple, man naturellement. Sama yëre lay jël, yëre bi gën a oyof, mètre 600 yi, 300 yi lay jënd, wala mètre 100, taf ci sama sëñ Abdou Karim, sama sëñ Fallu, wala sama waaji Alaaji Baara, wala Sëriñ Touba. Noonu laay màggalee man, simple rek. Lu mu gën a simple gën ma arrangé man.
Mais noo gisee xale jigéen ñi?
Perruque sax duma ko takk ren, takkuma sax perruque. Damaa musóor sama bopp ba mbaax, musóor rek rek. Su ma yeewoo, sangu naa, diwu naa, mentalatu laay diwoo, diw sama kanam, diw samay loxo. Man je suis naturellement comme ça. Mais man su ma waxee rek ñu ne dafa soxor wala dafa iñaan. At bi ma judd sax, heure yi ma judd, waxtu yi ma judd, ku soxor judduwu fa, ku iñaan judduwu fa, barke borom Tuubaa, ku yéenewul kenn jàmm judduwu fa. Maa gën a rafet xol ci àdduna pour man, ndax moo tax samay rangoñ nekk fii sama suuf bët. Yéenuma kenn lu bon, mais dafa am loo xamante ne man dama ci d'accordul.
Muy lan?
Sañse bi, mën nga solu, mën nga solu, sa yére la solu, sa or la takkal, mais tamit def ko pour sa fi nga dal, wala comme que doo dem jumaa ja, sañsel fa nga yem, fa nga dal. Waaye sañse oto oto nga dugg fa, këroo kër nga ne fa naam daraame.
Da ngay gis.
Non, déglu rek riyaa ma pare. Këroo kër nga ne fa naam daraame, wayaan gi mel ni tulleeg màlli.
Ah, loolu
Xanaa booy wayaan nag, sama mbokk géwél yi nañ ma baal, xanaa bu ñuy wayaan nag ba yegg Touba nag, xanaa nag sama gars yi nag, ah, ñun bu ñu yóbbootul waruñoo jëli nag, nañ waxante dëgg nag.
Koo xam ne yéen ñaar yéen a fii nekk, doo leen gisante, nga dem Touba mu woo la, mu ne la Fan la ñuy gisee?
kenn rek laa ci mën a waxtaanal. Laa ci mën a waxtaanal, teg ko fii ñu waxtaan ak moom, ndax xam naa ne bu ñu waxtaan ak moom dinañ dégg dëgg. Muy jeg bi ci rond point bi, Aminata Diop. Xam nga ko, dañ koy dalal bu jógee Touba, ñu dalal ko mu jàkkaarloog ñun fii ci topp kaa, ñu waxtaan ak moom. Kooku rek ñu mën a moo ma mën a wax man instant bi man ma dégg, à part kooku amul keneen kuy wax ma dégg.
Mais da ngay gis nga dem Touba, sa xarit boo xam ne yéen ñaar yéen ay ànd fii, nga dem foofu mu woo la, mu ne la: "Ndeye Gueye, fan nga dal pour ma seet si la?" Te Dakar du la sax seet si.
Wax la, man su ma xasee ba dugg fi kër sëñ Abdou Karim, bi may dal kër sëñ Jili sax daaw ma jóg di seeti kenn. Bi may dal kër sëñ Assane Mbacke seex yi, daaw ma jóg dem.